Jërë ngeen jëf. Dinaa leen wax rek li sëriñ bi wax li ngeen doon def. Dafa wax ne amma dawaamu dhikri fa huwa akbar min kulli ma kaana al-muriidu yuksiru. Nee na saxal zikkar moo gën a màgg ci lu murid bi di def lu bari, maanaam murid bi lu muy bari lu ne, nee na saxal zikkar moo ci gën a màgg. Wa lafzu laa ilaaha illa allahu muhammadun arsalahu ilaahu afdalu ma nataqahu man yadkuru. Nee na baatu laa ilaaha illa allah moo gën ci lu nit di wax, moo gën ci lu nit di zikkar. Wa man adaama zikrahu mustaxdira faraabixun wala yulaqi kadara. Képp koo xam ne saxal na di ko zikkar, kuy tono woo nga ku am tono mooy li ngeen di wax bénéfice. Tey du dajeeg ay nax-nax ci addunaam. Kon lii ngeen di def lu rëy la fa sun borom, lu rëy la fi sëriñ bi. Na ngeen koy sellal di teewlu te di ko def ngir Yàlla. Mën naa yóbbu àggale nit fu nekkat, mën naa àggale taalibe bi fu ne. Kon na ngeen ci gën a góorgóorlu rek, ñi ngeen ci li ngeen na wéy, na jëm kanam, na jëm kanam. Kon nag alhamdulilah, sant nañ Yàlla ci yéen bu baax a baax. Noo ñaan suñu borom mu boole ñu nangul ñu ñëpp, nangul leen ba seen jërë ngeen def lépp bañ a neen, lépp nangu ko jox la sëñ bi. Jërë ngeen jëf. Wasalaam.
Amiin, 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 amiin.